Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Gis ngeen booy ñu ngi sonkorisé, gis ngeen ko. Eh, Macky sonkorisé nañ ko Kaolack. Booy Sonko rek la ñuy wax, gis ngeen Sonko nañ ko. Gis ngeen booy ñu ngi koy sonkorisé. Booy yaa ngi sonkorisé Macky. Non, Macky pare na Kaolack, sonkorisé nañ ko, jeex na. Dégg ngeen booy ñu ngi koy sonkorisé.
Daanaka jamono guñ toll nii mën nañ ne li ñëpp daal di wax mooy dëgg, waaye tamit li ñëpp di wax tamit noonu leen daal di nekkee dëgg. Ndax kat li waral lu ni mel du lenn lu dul olof dafay faral di lépp naan nit ku nekk li nga yéene sa bopp moom lañ lay, moom nga lay yéene. Waaye nag mën nañ ne jamono guñ toll nii, ginnaaw bi nga xamee moom njiitalu kii benn bokk yaakaar bi la, jamono guñ toll nii nekk njiitalu coalition wala tamit nekk njiitalu parti politique comme ni ko président Ousmane Sonko daan waxee, ndax kat mën na ayam jeex na tàkk moom président Macky Sall wala boog moom Macky Sall. Mën nañ ne lu mën a am fépp foo xam ne dem na fa fu nekk ñoo ngi koy sonkoriser bu baax a baax. Mu nekk koo xam ni mën nañ ne daanaka xolam kuy metti la, kuy jooy la ci dégg sonkorisation bi leen. Ginnaaw fi nga xam ne moo di New York foofee, tey jii mën nañ ne nii lañ ko daal di defee fi nga xam ni moo di Kaolack. Xam ne Kaolack, ku ne Kaolack xam ne dëkk moto la, dëkk Jakarta man la. Ci mim réew du Sénégal mën nañ ne bokk nañ ci dëkk yi nga xam ni ñoo njëkk am fii ci Jakarta, ndax kat ñoom taxi bi lu bëri mën nañ ne Jakarta lañ ko daal di defee. Tax na ñoom ñëpp daal di génn ci tali bi commencé di sonkoriser bu baax a baax, ànd koog def ko li nga xam ni moo di seen klaxon bi lee. Mu nekk mbir bi nga xam ni jamono guñ toll nii moom Soxna Batoor mën nañ ne ku xolam di gundaandaat la, ku xolam di métti la ci li nga xam ni moo di sonkorisation bi lee. Ndax kat xam ngeen bu baax a baax ki di Pape Alé Niang daal dina àddu woon xam ni du yàgg dara, mën nañ ne sonkorisation bi lee dinañ indi ab décret daal ko fi dakkal, ndax kat luy métti état la. Ndax kat saa su ne dañuy gis ni état saa bu organiser dara wala ñu am fu ñu bëgg a dem, mën nañ ne dañuy gis ni ndaw Sénégal gi dañ koy sonkoriser ak di yuuxu bu baax a baax, ba sax mën nañ ne loolu lu leen gêné bu baax a baax la. Rawat na Macky Sall moo taxawoon xam ne bu baax a baax moom mënul gis benn yoon morceau bu xonk, waaye nag mën nañ ne jamono guñ toll nii moom tamit mën nañ taxaw am sañ-sañu ne mënul dégg benn yoon kii di sonkorisation, ndax kat soxor ak bon xol bu mag moo tax tey jii mën nañ ne li mu ñàkk ak li mu perte yëpp mu def ko taxaw bëgg a salfaañoo ak yelleef benn doomu aadama, rawat na tiit ak njàkk rek xam ni bu fi jógee atum 2024 mën na am tiit bu baax a baax ci ñu dal ci kawam. Te loolee sax li ko waral mooy gis ngeen bu baax a baax waxtaan bi nga xam ne sëkkaloon na ko ci lenn li nga xam ne moo di pàccoo réew mi, wala kat ñi nga xam ne ñooy nekk di waxtaan pour réew mi, ñoom ñi lee mën nañ ne boobu dafay ñaan moom njëkk ngir ñu amalaat ko 2 ans, wala kat ñu fexe la tuba ginnaaw bu jugee ñu sàmbal ko. Kon nag am na yaakaar, tiit na bu baax a baax ni ëllëgam dina xaw a metti loolu. Waaye nag mën nañ ne président Macky Sall mooy nar a nekk président bi nga xam ni même bu jeexalee sax dina sonn loolu, ndax kat li waral dina ma gis ngeen nu commencé di am te dara xewagul. Yow nga nekk sa biir réew xat fi loolu, dem ba biti réew sax gën a xatati, ndax kat mën nañ ne bëri woon na lu bëri loo xam ne ci ay daje président moom dañ ko waroon teeltu ak toog waxtaan ak moom, fexe la tout utal ko ay rendez-vous yoo xam ne war nañ gën a jokkoo ak moom. Waaye bëri woon nañu bëri ci président yu bëri dañaa annulé yooyu nga xam moo di rendez-vous, ngir kat gis bu baax a baax li nga xam ne moo di ñii di Tunkara ak Omar Anne ak ñi mu àndal, Cheikh Anne ak ñi mu àndal ñëpp daal taxaw liggéey bu am solo ba yàkkal kii di président Macky Sall. Mën nañ ne njort nañ bu baax a baax même bu fi nekkatul président, amuñu yaakaar international dina fa am benn poste. Ci loolee mën nañ ne sonkorisation bi le ndaw yi ñu ngi koy defee d'une manière générale, waaye tamit mën nañ ne ginnaaw moom président Macky Sall, gouverneur mi ak li nga xam ne di préfet mi amatuñu benn yoon ak yelleef sénégalais yi di def li nga xam ne moo di manifestation, mu nekk droit civique. Waaye tey ñii mën nañ ne xale yi ñoo ngi koy defee ak d'une manière bi nga xam ni autorisation ak wala non autorisation, dañuy def li ñu bëgg a def, te moom njiit réew mi la wala ak i gouvernement am wala kat ak i gouverneur am ba ci préfet am duñu mun dara, seen xol day dagg ak li bu na am ngir kat fii bàyyi ñu président Ousmane Sonko, ñoom dañuy sonn, duñu nekk ci jàmm ko benn yoon. Loolee la ndaw yi daal di wane xamee ko bu baax a baax. Mu nekk mbir yi nga xam ne lu am solo la jëmee ko, waaye nag mu nekk mbir bi nga xam tamit lépp xeex bu nekk ak forme bu nekk mën nañ nit dañ ko def. Ci loolee sax mën nañ ne saa su ne dañuy gis ni ku ñuy xeexal ak di yàkkal bu baax a baax ngir Ousmane Sonko la fexe la tuuba du bokk. Waaye buñu seetloo xale yi mën nañ ne sonkorisation bi la kenn mënul ne fii la jógee wala fee laa jógee. Mu nekk mbir bi nga xam ni dañ daal jàppale daal Ousmane Sonko Yàlla moo ko jagleel ak sénégalais yi la. Ci loolee dañuy ñaan atum 2024 gi ne mu nekk président de la République, ñu dégg muy dégg monsieur son excellence. Te loolu la ñuy ñaan Yàlla. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Gis ngeen booy ñu ngi sonkorisé, gis ngeen ko. Eh, Macky sonkorisé nañ ko Kaolack. Booy Sonko rek la ñuy wax, gis ngeen Sonko nañ ko. Gis ngeen booy ñu ngi koy sonkorisé. Booy yaa ngi sonkorisé Macky. Non, Macky pare na Kaolack, sonkorisé nañ ko, jeex na. Dégg ngeen booy ñu ngi koy sonkorisé.